Bienvenue dans votre entreprise 3M Menuiserie Métallique Mansour. Vous voulez des portes, que ce soit en fer, aluminium ou encore en inox, veuillez vous rapprocher à la Menuiserie Métallique Mansour. Et nous vous proposerons différents designs. Yaay tànn sa bu la neex. Vous pouvez également commander votre design de choix. Menuiserie Métallique Mansour vous satisfera. Prêtez-nous une oreille attentive. Ñu wax leen lu ci dàkkati. Vous voulez des rampantes d'escalier, des garde-fous, chambre à coucher, mini salon wala sax ay plateau télévision, notre entreprise 3M fabrique tout ceci. Wax nañu leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Waaw, lii de xanaa mooy toujours copier mais jamais égalé. Waaw, maa la ko wax, roy du nuroog pire. Menuiserie Métallique Mansour benn la fii. Nous sommes installés à Thiaroye Tally Diallo, sous le pont en face Kër Sëri. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 404 83 94 ou 77 975 75 95. Menuiserie Métallique Mansour, la qualité, notre force.
Ñu def rafetlu nag initiative bi, parce que association boo xamante ne tey jii nii jógoo lu dul jàppale sa gox, jógoo lu dul jàppale sa gox, tey jii nii mooy association bu gën a dëgër, parce que jàppale sa gox doonu loo xamante ne da ngay jël xaalis ku nekk nga jox ko mu dugal si poosam, wala doonu loo xamante ne tey jii nii kër gu nekk da ngay dem samp fa saaku ceeb. Déedéet, jàppale sa gox mooy lu dem si wàllu environnement ak li nga xamante ne tey jii day déployer am emploi ba jeunesse bi mën si gis boppam. Man bu ma gisee loolu au niveau de l' internet, ma gis liggéey bi mu rafet trop, impressionné ma, ma woo sama frère bii di Moussa Diack, ma ne ko pourquoi pas tey jii ñu mën a ñëw si yéen, ñu def échange idéal. Échange idéal boobu, donte première pas yi la ñuy copte pour jéem a xam comment faire pour jéem a résoudre loolu.
Mu ne ma c'est possible, moo waral suñu teewaay bii tey à travers invitation bi. Xëy na nag Olof nee na lu ku ñu bett mën la, mais tey jii nii Yàlla def na sutura ba ñu teewee loolu, parce que mënoon na am ay rupture wala mu am ay manquement.
Ñu ngi jógee Diass commune. Nous sommes là dans le cadre d'une prise de contact ak benn association boo xamante ne mu ngi fii Yaraax. Li ko waral nag mooy dañoo gis liggéey bu mucc ayib bi ñuy def à travers leur quartier, muy set setal yi ak pavage yi ñuy def, di def ay dos d'âne pour permettre oto yi nga xamante ne ñu ngi daw ci allure boo xamante ne peut-être dafa jéggi dayoo, pour ñu mën a wàññi di sóoraale xale yi. Ñun nag du ñu association, ñoom ñooy association. Ñun dañ fay ñëw pour prise de contact. Prise de contact boobu nag, buñ fi ñëwee, liñ ciy namm mooy bu ñu delloo ñun ñu créer mouvement boo xamante ne niroo na ak seen mouvement bii nii, pour mën a jàppale suñu gox comme ñoom ni ñuy jàppalee seen gox. Loolu moom moo waral suñu teewaay tey fii nii, ndaxte affaire u jeunesse la. Te bu ñu jëlee wax bi nga xamante ne, pour paraphraser ki nga xamante ne borom xam-xam la bu mag, li mu waxoon dafa ne: l'avenir de tout pays se repose entre la jeunesse, mais pas n'importe laquelle. Ban jeunesse la? Mooy une jeunesse instruite ak une jeunesse cultivée. Donc.
Maa ngi rafetlu jotaay bi nga xam tey moom la ñu nekk nii. Lu tax ma koy rafetlu, ñun dama fi représenté comme sunu papa chef de quartier la woon fii. Kon su ma fi dee ñëw di représenté ñi nga xam ne tey moom mooy association bi nga xam moom moo nekk Hann Montagne, sunu papa nekkoon fi chef de quartier. Defe naa ni buñ si dellu see dañuy nuyu képp koo xam ni chef de quartier nga fii Hann Bel-Air, di nuyu monsieur le maire bi nga xam moom moo tënk lépp, di nuyu borom dëkk bi bi nga xam ne moom moo fi nekk. Sunu collègue bi bu mu ñëwee nii, sunu frère bi bu mu ñëwee sunu kër en tant que représentant tey quartier bi, mooy sunu papa nekkoon chef de quartier, bu mu ñëwee wax nu action bi nga xam ne tey jii dañu war a ñëw bale booru géej gi, dama ko rafetlu ak moom. Parce que loolu mooy bu ma ko waxee moom mooy kaa leen ñu setal dëkk bi, kaa ñu jox la wér-gu-yaram, kaa ñu bale dëkk bi. Am na yeneen yi nga xam ne da koy jur si wér-gu-yaram, si lépp loo xam ne moom nga tudd. Kon defe naa ne Hann Bel-Air bii nga xam ne moom la ñu nekk, Hann Montagne 5 tey jóg, ñuy ay jeunes dem am ay gan yoo xam ne tey jii dañu jógee feneen fi nga xam ne tey dëkkunu Yaraax, dañ koy rafetlu. Kaale ñu ànd, ñoom ñu ñëw ni leen kaale ñu ànd si lu rafet, mooy bale, mooy kaale ma jox leen wér-gu-yaram, kaay ma jox leen leneen ak leneen. Kon dañ siy ànd, dañ koy rafetlu en tant que représentant quartier bi. Kon Moussa, dan la fekkoon fii ngay bale, nga amee cinq râteaux di bale, ma romb la, man la Moussa, chaque jour dinaa la gis ngay bale booru géej gi. Kon continuer lii parce que jeune nga, sa avenir mi ngi sa kanam. Kon defe naa avantage bii ñëw mi ngi sa kanam, góorgóorlu waatal. Parce que bu nu waxee ñu ni booru géej gi ñëpp a ko moom, Moussa nga gis que dimanche bu nekk mu génn amee râteau, kooku defe naa ni ma ngay jàngale. Kuy jeune war nga ko mën a topp ngir lan? Ngir njëriñu Hann Montagne boobu muy wax. Dëggal na ko tey, dëggalaat na ko.
Waaw, lu sabab ndaje bi mooy depuis démb, mën naa ne 48 heures la. Dafa am loo xamante ne dañ koy faral di def, muy nettoyage tous les 15 jours. Si biir nettoyage boobu noonu, weeru koor gi ñëw, ñu xaw a stand by. Stand by bi mooy la ñu ne xaaral ñu taxaw ba koor gi passé. Si biir loolu, ba koor gi passé, ñu jàpp journée muy jour tay bi ne dañuy def nettoyage. Si biir loolu am suñu grand yi tamit, ñoom tamit ñu initié ne dañuy wax ñoom dañuy def dos d'âne ci tali bi. Ñëw woo ma, seet si ma ne comme yow gis nañ acteur communautaire nga, te aussi lépp lu gars yi def si commune bi da nga ciy dugal sa loxo, pourquoi pas ñu boole fédéré affaire yi def ko 48 heures. Ba ñu defee 48 heures yi nag, démb lañ doon def dos d'âne, démb lañ doon def dos d'âne, ñu pare, tey ñu xëy la matin def nettoyage bi. Ci biir loolu nag, dis yooyu ñu doon def, travaux yooyu ñu doon def à travers di ko jàllale Facebook ak ci internet bi, am ay co benn sama confrère boo xam bu ñuy wax Jibi Jonn ak fi mu dëkk muy waa Diass, ñu gis liggéey bi rafetlu ko, ñu ne pourquoi pas yow en tant que acteur communautaire, ñun ñu nekk ay jeunes, parce que ñun boo xoolee collectif bu quartier bi, maanaam quartier bi, ndawu quartier bi ñooy génn di ko def tous les 15 jours. Waaw, ñu tudd association des jeunes de Hann Montagne 5 B. Léegi ñi nga xamante ne ñooy waa Diass yi, ñoom tamit nekk ay acteurs dëkk ba Diass, gis affaire yi mu rafet, ñu ne pourquoi pas ñu ñëw fi échanger ak ñun li nga xamante ne mooy liggéey bi, xool ci ñun expérience, ñun tamit ñu jël ci ñoom expérience, ñu créé waale benn match de gala mooy bi nga gis nii. Ñoom ñoo indaale seen i joueurs, ñun ñu indaale ñi nga xamante ne ñoo bokk ci, ñoo dëkk ci quartier bi, di def ak ñoom match de gala. Looloo waral, looloo sabab ndaje bi.
En tant que jeune nag, en tant que acteur communautaire, li tax lii ñu koy def, dañu wane Sénégal li fi passé l'autre jour, ay lu mel ni ay soulèvement populaire, yooyu la ñuy bañ mu dal ñu, yooyu la ñuy bañaan mu am ci réew mi. Naka la ñuy bañee mu am ci réew mi? Mooy que ndaw ñi am na lu ñu bëgg, ndaw ñi am na noo xamante ne am na nu fas yéene nañ ko taxawee, ndaw ñi pare nañ côté boo xamante ne tey pour tàllal loxo ñi nga xamante ne mooy les autorités, ku si mel le président de la République, ñu jàppale ndaw ñi si côté li nga xamante ne mooy emploi, jàppale ndaw ñi si côté yi nga xamante ne mooy comme nettoyage yi ngay gis nii. Parce que tey géej gi nga xamante ne tey ñun ñu fi dëkk ñoo koy tilimal, tey bu tilimee xale yi nga gis tey ñoo si foo. Kon day rafet tey ni nga xamante ne tey moom noonu la mel nii tey ni mu rafetee nii, ñu leen di ñaan ñoom mbalit bi même bu fekkee dañ koy tuur ñu mën di ko segg. Aussi tamit ñuy ñaan autorités yi ñu dimbali ñu si li nga xamante ne mooy mbedd montagne 6 bi, lu ko dalee ba robinet koñ neexle jàpp montagne 6, ñu dimbali ñu defal ñu si tali karo. Bu fekkee ñu ñuy dégg ñu bu lee lu ñuy voté la wala loo xamante ne lu ñu war a régler, ñu régler ñu ko, dimbali ñu ba tali bi mën a am tali karo. Bu ko defee, parce que kër yi boo duggee ci kër yi, góor yi dañuy xëy liggéey, ñi fay des mooy élèves yi ak quelques jeunes yoo xamante ne xëy na dañuy nekk seen i business, mbalit yi day diis, mënuñu ko di yóbbu si tali karo ba, day xaw a du sori. Kon souvent da ñun ñu jégal ma tayal da leen ci xaw a dikkal. Kon ñu ngi leen di ñaan loolu noonu ñu dimbali ñu si, defal ñu si lu mel noonu, parce que am na solo trop vraiment. Nag duñu wax lu dul te duñu sant ñi nga xam ne ñoo jàpp si bis bi. Ku si mel ni la maire Babacar Mbengue jàpp na si, ku si mel ni Dieng Ndiaye tamit jàpp na si, parce que démb ba léegi mu ngi ñun si liggéey bi. Aussi tamit génnee na poosam. Aussi tamit di féliciter jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk si quartier bi, parce que affaire bañ defee bilan cent et quelques mille la, mais tey ñun suñu bopp ñun ñoo génne def quête de porte à porte, dugg ci kër yi di solliciter waa quartier bi yëpp, parce que quartier bu si ne génnee na 1000 francs joxe ko ak li nga xamante ne moom la am. Di wane ne quartier bi benn la, di lancer appel, di wax tous les 15 jours nii lay demee, dañuy wàcc nettoyer tefes bi, di woo autorité yi.
Yaakaar naa tey su ma fi teewee, teewu ma fi en tant que politique, dama fi teew en tant que action bi nga xamante ne action citoyenne la. Ay ndaw, may ndaw comme ñoom, di yëngatu ci développement communautaire balaa dara. Tey bu samay naataango, samay frère xewlee lu mel nii, invité ma ci, damay ànd ak mbégte lool ak kontante. Di nuyu turu association bi yëpp ak mouvement bi yëpp. Su ma nuyoo Moussa Diack ak Nouha Diouf ci seen tur, dinañ ko jàllale ci mboolem mi nga xam ne ñoo fi nekk. En tout cas lii du c'est une première ñu teew fi, teew nañ fi de mel yu mel ni yu bare. Lii nag dafa nekk ñaari mbir. Beneen bi, sensibilisation pour littoral bi ñun am, nga xamante ne tey buñ ne Bruxelles la ñuy tudd, di tudd littoral baie de Hann ci mucc ayib ak avantage yi fi nekk ak ngëneel gi fi ne, waaye ñu am une population boo xamante ne xëy na ñàkk a xam njëriñ boobu tax na ñu bëgg a seetaan ba littoral bi yàqu ci ñi nga xam ne dañuy jël ay mbalit ak déchets solides di ko fi def. Te littoral loolu taxul mu jóg. Littoral place su noppalukaay la, place bi nga xamante ne pour defar cadre de vie doomi aadama pour mu mucc ay, parce que dañ fiy noyyi énergie boo xamante ne dafay baax ci suñu wér-gu-yaram. Ñii nag bu ñu jógee initier lu mel noonu pour nañu seetal littoral bi, waaye nañu sensibiliser ndaw ñi, ñu xam ne avenir u dëkk bi ci seen loxo lay nekk. Comme avenir u dëkk bi nag ci suñu loxo lay nekk, dafay jaadu ñu wax ak suñu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi def naka sudul noonu ci littoral bi ak li ko wër, ñu xamale ne littoral bi dañ ko war a setal, nettoyer ko, parce que loolu moo gën a baax ci ñun, ci suñu dundin ak ci suñu nekkin. Te ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci affaire faj, muy docteur yi ak lii seen communication lu gën a bëri mooy nit fi mu nekk dafa war a defar cadre de vie am, parce que wérgu yaramam lay sàmm. Parce que boo defaree sa cadre de vie, sàmm nga sa wérgu yaram, sàmm sa wérgu yaramu njaboot, sa parents yi nga xam dëkkal nga sàmm seen wérgu yaram. Te surtout ñun ndaw ñi ñuy sóoraale parents yi bu baax a baax, parce que nit ki su laaxee 70 ans dafay bëri ay feebar yiy ñëw ci moom. Feebar boobu énergie bi gën a baax mooy mu noyyi loo xamante ne lu set la, lu baax la, lu nature bu rafet lay doon. Te loolu mënul am lu dul ñu setal.